Pour cela, bu ngeen ma mayee nopp tuuti, am na lu ma arrivé, dinaa leen ko wax. Donc c'est normal, àdduna moo ni mel, c'est la vie. Donc tey damay kaa sama bopp. Waaw, donc ngeen déglu ma ak xel, ñii di enregistré it ñu enregistré. Ok, ngeen déglu ma ak xel. Donc je suis au sérieux. Xëy na bëgguma ngeen déggoo ko feneen, moo tax bëgg naa ko ngeen déggoo ko ci man. S'il te plaît. Donc damay wax, xam nga internet lu ñu nekk, te mën naa toog un jour ñu jékki-jékki di wax feneen. Balaa boobu nag ñu ne Kaliphone waxal na ko boppam, te comme ni ma koy waxee, rien que la vérité. Ñii nee nañu jàmm la, jàmm la, du jàmm. Passé ngeen tabaski bu neex. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci prison yi, am ñu nekk ci hôpitaux yi, am ñu nekk ci jafe-jafe. Man nekkuma ci prison, nekkuma ci hôpitaux, mais dund naa ko ak dundin bu metti, sincèrement parler, pour dire vrai. Sama tabaski xaw ma lu mu saf, parce que li ma waroon def ci tabaski yëpp def naa ko, mooy toppatoo sama njaboot. Bu dee Sénégal, jël naa 40,000 jënd ko xar pour sama soxna, jëndal xale yi yére, jëndal tout tànk yi. Donc fii tamit li ma war, muy sama soxna bi nekk fii ak sama doom, def naa ko, jox ko jënd yére et ainsi de suite. Mais à ma grande surprise, am na lu xew. Xëy na nag lu la mënti arrivé, da nga koy sante sa borom, parce que mënoon na fi gën a grave. Ah, donc mënoon na fi gën a grave. Donc il faut que ma exprimer wu. Je suis majeur et vacciné, et nit ñi tamit xam ne Kaliphone ban genre nit la. Am na lu xew sama vie privée, mënoon na leen bañ a intéressé, parce que man bu ma waxul nit sama vie privée, nit mënu ko xam. Yàlla dogal na ni am naa problème ak sama soxna bi nekk fii. Ba actuellement sama kër grand frère la fanaan depuis, ça fait 3 jours. Actuellement foofu laa nekk nii, nekkuma sama kër, mais maa ngi sama kër grand frère ma bokk ak ndey ak baay. Yow mi di bind prank prank, bëgg naa la bloquer, mais bàyyil ma mute la quoi, parce que man je pense que seen genre commentaire yi moo may énervé. Man je suis pas si seeni ñaf ndeem yooyu. Ok, donc luy arrivé doomu aadama yëpp moo ma arrivé. Mooy lan? Sëy souvent day am yëngu-yëngu, et sama sëy nag, yëngu-yëngu bi, je vais vous tout expliquer. Ok, ñëw naa 2020, 2019 laa ñëw. Modérateur yi ñii di reetaan, bu ngeen leen mënee mute et autres, ñu dem seen yoon. Ku commentaire nag su dul noonu it ngeen mute ko. Ah, Mamikia, arrêtez de il est sérieux, xool leen commentaire yi ngeen mute, c'est mieux quoi. Ah, s'il vous plaît. Donc je veux parler li ma jot a am. Man awma lu may nëbb, histoire bu réel la. Donc mu ngi noonu. Bon, 2020 maa ngi ñëw France 2019. Ba mu njëkkee ñëw boobu, maa ngi doon def ci marché yi di jaay comme bépp nit buy doog a ñëw ci Europe bi, nekk ci marché yi di jaay. Ba benn jour ma nekk marché jeudi buy ama Poissy. Donc si noonu may jaay, ma gis benn xale bu jigéen nu mu taxawee noonu ñuy wax. Bon, mu am accent sénégalaise, man it même chose, si lañ def connaissance. Bon, si noonu ma changé ak moom numéro. Bon, si noonu mu ne moom jëkkër sénégalais la bëgg. Ma ne ko man malheureusement am naa jabar, mais nee na moom bañul loolu. Donc amul problème. Ma ne ko dinaa la takk. Bon, comme nee naa la dinaa la takk, j'ai déjà donné ma parole. Si noonu ma présenté ko sama famille, ah, muy samay grand frère et autres. Donc après muy woo sama waa kër pour ne wax leen kii na ma takk. Ba sama grand frère bi nekk tey États-Unis moo may woo tout le temps, ne ma ki ñu présenté de tout le temps mu ngi wax ne ko takk ko, takk ko. Ma ne ko man maa ko dig, incha Allah dinaa ko def. Bon, si noonu mu ne ma yow doo ma takk. Ma ne ko man sama parole la am, bu ma la waxee dinaa ko def, dinaa ko def. Si noonu Yàlla suñu borom dogal, ma ne ko laajal ma sa yaay ay dot ak yooyu ni muy demee. Bon, mu ne ma laaj naa sama yaay, temps la. Ma ne ko am benn problème. Ma dem yónni sama grand frère ma bokk ak ndey ak baay, mu ngi fii ak yenn copain, ñu dem seen kër, ñu ne dot bi temps la, ñu yónnee def takk, takk juma, takk jàkka. Donc si noonu sama jabar bi nekk Sénégal, ma yëgal ko ne ko am naa fi jabar, parce que du ma nëbb. Kooku yaakaaroon ni que bu ma fi amee jabar sañoo wax ñi juddoo fii ak yooyu am nga jabar Sénégal. Ma ne ko man awma lu may nëbb.
Léegi jox ma sa sœur, bu ko defee dinaa ko paas kii, wax ko est-ce que wax naa ko wala waxuma ko exactement. Mu paas ma sœuram, kii ne ko waaw, Kali wax na ma am na jabar foofu. Sama jabar nekk Sénégal, xelam daal di dal, parce que ñu bëri ñu ngi fii, am nañ jabar Sénégal, am nañ fi jabar, mais dañuy nëbb seen jabar yi nekk Sénégal que ñoom am nañ fi jabar. Man du ma def loolu. Man du ma am sama jabar fële, ma njëkk ko xam, mu jural may doom, may bugaat fii beneen jabar, may ne aw ma jabar. Du ma ko def jamais, du ma fàtte li ma fal. Donc ñu nekk si, ma ñëw këram, wax dëgg fa Yàlla, mais ba mu ñëwee këram may participer, di def lu góor di war def si kër. Ba ma njëkkee ñëw en 2021, fekk frigo bu mu amoon, frigo bu ndaw, man maa jël sama xaalis dem Darty jënd frigo bu mag a mag a mag ci sama xaalis, facture bi sama tur la nekk. Ma commencé di ko aider kër gi, ceeb, dawlin yëpp may def, di ko si jàppale. Ba noonu ñu dem benn instant sax day toog di jooy ne man bëgguma moom doom. Ma ne ko doom Yàllaa koy joxe, lu jot yomb. Ba sunu borom jékki-jékki benn jour surprise, mu ne ma way mu ngi biir. Ma ne ko ah, sant Yàlla, ainsi de suite. Bon, ñuy dund ba ma dem Sénégal ba ñëwaat, këram laa nekk, dépense am tout le temps maa koy jox. Ba ma ñibbisee tamit, lal man maa dem, ma ne ko na xool ci internet bi lal, mu xool, maa ko jox xaalis mu jënd lal. Frigo jëndoon naa, cuisinière à gaz, cuisinière bi ma ko fekkee woon, souvent buy togg souvent day def ay flamme, ma ne ko xoolal ci internet bi cuisinière, ma jënd, mu xool, ma fay. Micro-ondes maa jënd. Machine à laver bu mu amoon récemment, il y a même pas 2 mois, machine à laver boobu laa ko fekkal, am na ay at, maa dem Darty jënd, facture yi mu ngi man sama tur la nekk, je l'ai acheté à presque 700 € yu manqué ay quelques centimes, ñu livrel ma ko, maa ko def. Micro-ondes bi ma jëndoon bi sax boobu dafa yàquwaat, ma demaat Darty, man Darty laay jëndee, La Défense, ma jënd, samay tur a ngi foofu, je peux montrer tous les factures parce que dañ ma koy defal sama email. Ma jënd commode, table, genre matelas, ma jënd lépp maay def. Pourtant ñu bëri nag ñu ngi si internet bi, yaakaaroon nañ ko man sama jabar bi ma nekk fii moo ma héberger, mooy def lépp, may kii, te moom mën na génn fii ak 10 ans, bu waxee dina ne Kali moo jënd lal, moo jënd matelas, darab, mbàjju, njegenaay, café, meew, ceeb. Ceeb damay dem si magasin ba, ceeb saako 30 kilos maay jënd, bidon 10 litres maay jënd. Xam nga, meew sama doom par douzaine laay jënd, du ma jënd sax ay cinq meew, mooy meew kii la, du ma jënd par cinq wala six, par douzaine laay jënd di teg. Dépense chaque fin du mois, bu la 5 du mois jotee, ma jékki-jékki yëkkati 200 € jox ko wala 250 euros. Bu defee 15 jours, ma yëkkatiwaat 150 € jox ko. Presque mois bi mën naa jékki-jékki jox ko 450 € wala 150 euros. Ñu bëri nag boo ko doon wax duñ ko gëm, parce que yaakaar nañ ne Kali dañ ko yor. Man jigéen musuma yor, man maa yor sama jabar. Donc xooluma li muy am, salaire am, musuma ko ne ñaata ngay fayeeku, jéem ko lijjanti. Xawma leneen lu muy am ci Europe bi, musuma ko lijjanti. Man maay borom kër, dama gis ne que borom kër yaa war a defaral sa jabar, loolu mooy sama wareef, et puis def naa ko. Bon, ñiy dund di dund, xam nga rek, souvent booy yi fii, ba ma njëkkee toog di wax téléphone, mu fekk ma may wax téléphone rek, mu këf sama téléphone. Yàgg na nag, lii am na léegi 2 ans. Ma ne ko na njëkk tey na mujj tey. Man góor laa, bu may wax téléphone amoo droit di këf sama téléphone di ma naan koy kii. Bon, mu demandé pardon, ma jéggal ko. Ba nii yaa un mois ci ginnaaw, am ku moo téléphone, may wax ak moom, maa ngi woon ci chambre bi, moom mu ngi ci salle bi. Bon, ni may waxee téléphone, mu jógee salle bi ñëw toog ci chambre bi. Par respect, bëgguma mu toog sama wet may wax téléphone. Ma jug chambre bi dem ci cuisine bi di wax téléphone. Ndeke topp na ma di enregistrer li may waxal. Bon, ma pare, waxul dara. Mu jël enregistrement yi si suba si, commencé na mooy koo doon waxal démb. Ma ne ko mais li nga def kenn du ko def. Yow bu dee am na ko may waxal, toogal ba ma pare nga ne ma ko doon waxal, ma ne la kii la wala leneen. Mais nga ñëw nekk ci salle, ma nekk ci chambre, nga dugg si, mënoon naa couper téléphone bi, mais par respect dama la fa bàyyi, déplacé wu dem ci waañ bi. Waroo lijjanti ku may waxal wala leneen, nga déplacé wu ñëw ba si waañ di ma enregistré, nga yónnee ko samay frère, samay sœur. Amoo pour def loolu, loolu du respect. Bon, man it ma mer, jël samay bagage. Il y a un mois kenn yëgu ko ci internet bi, kenn yëgul. Il y a un mois nii, même pas un mois je pense, jël sama bagage, woo sama frère, ne ko kii mënatuma nekk ak moom, damay dem, parce que nekkatul respect. Nga am sa borom kër, ngay dem di ko jéem a enregistré, loolu du respect. Xëy na man góor laa, am naa droit wax téléphone. Bu may wax téléphone aw ma droit wax ko sa kanam, Du respect. Mais boo jógee, ma jóg déplacé wu, waroo it di dem di xooli kii kan lay waxal, ko dul waxal. Sëy bu amatul confiance, loolu du sëy. Donc après sama frère ñëw ne ma: non, toogal. Ma ne ko: déet, du ma toog, il faut que ma dem wuti fu ma nekk. Sama frère bi ne ma: donc ñëwal ñu dem sama kër. Ma ne ko: am problème. Ma ñëw sama kër frère toog. Ma ne nag sama frère, xam naa dina leen sonal ay message pour ngeen jéem a jubawaat. Kii, j'en ai marre, c'est pas la première fois ma koy def. Cette fois-ci bàyyi la, après mu may ko baatam, ma dem, xam nga mooy leneen quoi. Donc après sama frère ne amul problème, ñëwal kër ga. Ma nekk sama kër frère. Le lendemain ma yeewu, sama sœur bi woo ma, Khady, ne ma sa jabar woo na ma, nee na dafa bëgg andi sa doom fi nga nekk. Ma ne ko déedéet, du démb rek laa jógee këram, xam naa ne dina leen woo saraxu leen. Mu woo sama frère, ma ne ko bu ko jël. Bon, sama sœur yi ne ko non, comme nee na sa doom la bëgg andi pour nga gis ko, doom beeg naan papa papa, may ko loolu. Ma ne ko avec plaisir, garaawul. Sama frère bi woo ko ne ko Kali mu ngi nelaw, mais bu yeewoo dinaa la wax nga andi doomam mu gis ko. Ma toog ba ay 16 heures, ma yeewu 15 heures, sangu, toog sama kër frère. Mu ñëw taal otom ñëw, bon, gaare, andi sama doom. Sama doom ñëw gis ma, papa tug fii, wax ak moom. Mu jékki-jékki ñëw ne ma naa ko baal. Ma ne ko man awma problème, mais munu ma nekk sa kër nga may wan ni sa kër laa nekk. Bu may wax téléphone ngay xool ku may wax ak téléphone, loolu waru la concerné. Xam nga lan moo bon? Nga fekkoon ma ma andi jigéen sa kër wala ma nekk si yeneen, nga teg si vidéo sa bët wala leneen. Mais bu may wax téléphone, man junni nit laay waxal téléphone. Ñu bëri dañ may woo di ma wax seeni problème, ñu bëri dañ may woo di wax ak man, samay xarit. Donc waroo xam kii kan lay waxal, ko dul waxal. Loolu góor moo war di xool jabaram kan lay waxal, ko dul waxal, mais du jigéen moo nekk di contrôle loolu. Mu ne ma way juum naa, maa ngi jégalu parti pat. Ma ne ko waa baax na, comme jégalu nga, am problème. Mu ne ma nañ dem kër ga. Ma ne ko déedéet, léegi comme jëloon naa samay bagage, jëlal samay bagage nga yóbbu sa oto, man suba dinaa ñëw. Ma jël oto bi, ubbi, jël samay valise dugalaat ko si, mu ànd ak sama doom. Ma ne ko ñibbi leen, suba dinaa ñëw. Ok, mu dem. Le lendemain bi, comme ni ma ko waxee woon, ma ñibbi. Sama frère bi nekk Amérique woo ma ne ma exactement looloo gën, comme ñëw na ba kër ga, ainsi de suite. Ma ne ko ok. Bon, ma bàyyi mu jàll, ñu nekkaat ci jàmm, nekk salaam. Donc ba y a 3 jours léegi, lu mu def mooy lu gën a garaaw: dafa jënd ji enregistreur, appareil enregistreur, def ko sama boppu lal. Enregistreur, c'est pas mu enregistrement à distance, mais enregistreur def ko si bopp lal, comme ça bu may wax téléphone ci journée bi, bu liggéey jee, moom bu wàccee rek day jël enregistreur bi, après déglu, xool kii lan la nekkoon. Bon, bu mu jëlee enregistreur, man xaw ma ne jënd na enregistreur. Ma yeewu avant 3 jours, ni may demee gaaru Poissy, juste dajeeg benn gel guinéen. Gel bi ne ma: salut frère, comment tu vas? Ma ne ko ça va. Mu ne ma: c'est où la commissariat? Ma ne ko quel commissariat? Mu ne Poissy. Ma ne ko juste, c'est pas loin d'ici. Mu ne ma: tu habites ici? Ma ne ko oui. Mu ne ma: moi j'habite pas là. Ma ne ko ouais. Mu ne ma: j'étais en Espagne, mais je suis venu ici, je fais asile. Ma ne ko ouais, tu fais asile? Mu ne ma ouais. Ma ne ko si tu quittes Espagne pour faire asile ici, ça c'est Dublin, ça va prendre du temps, ainsi de suite, ainsi de suite. Mu ne ma ouais. Commencé ko expliquer ko. Ma ne ko il faut nga wut ay association ni ka ni, parce que asile léegi yombatul. Ay temps Guinée amoon na xeex ak yooyu, mais ak léegi jàmm am na Guinée. Asile foog nga am loo xamante ni lu kii la. Mu ne ok. Si laa ko yoon association si noonu. Mu ne ma dafay xamti léegi, est-ce que mën naa ko jox sama numéro, comme ça suba mu woo ma, ma expliquer ko affaire yi? Ma ne ko y a pas de souci. Bon, ma jox ko sama numéro, ma dem. Ma ne ko noo tudd? Mu ne ma Fatima. Bon, man rek ma bind Fatima Poissy, comme Poissy la dëkk. Bon, pour le moment, parce que nee na ma soriwul. Donc ma ñibbi, ma nelaw. Le lendemain ma yeewu gis appelam, fekk nekkuma en ligne. Ma bindi ko: salut, je viens de me réveiller, j'ai vu ton appel en absence. Mu ne ma oui, je dois aller à la mosquée tout à l'heure, est-ce qu'on peut se voir à la gare pour que tu m'expliques ce que tu me disais hier là? Ma ne ko pas de souci, tu es où? Mu ne je suis en route, je vais à la mosquée, mooy barki démb ba ñuy woor Arafat beeg yooyu. Ma ne ko pas de souci, je viens de me réveiller, je prends ma douche, après je dois partir sur Paris, mais on peut se croiser à la gare. En face du gare, il y a un jardin. Donc ok. Après ñu toog, ma jékki-jékki ni ma toogee di sangu, téléphone bi nekk foofu. Xam nga comme enregistré naa Fatima Poissy, téléphone bi jékki-jékki di sonné, Fatima Poissy, Fatima Poissy. Léegi enregistré bu ma def si néeg bi day capté loolu.
Ma jékki-jékki ñëw gis appel, ma woo ko, ma ne ko: «Allo?» Mu ne: «Oui, je suis à la gare.» Ma ne ko: «Oui, j'arrive, il y a un jardin à côté, tu m'attends là-bas.» Bon, ak live yi ma doon dégloo ak yooyu daf nekk si enregistrement bi. Bref, ma jékki-jékki jël bus ñëw si gare bi balaa may dem Paris, gis femme bi mu ngi jóge jàkk di sol genre yëre ibaadu yi doon julli te saagam, mu ne day julli jee kër sëram, ainsi de suite. Ma ne ko ok. Léegi ONG yi jox ko Google yenn CIMAD, ay association yu jàppale fii ay nit yu def demande d'asile, ainsi de suite. Informé ko, jox ko ay numéro, mu ne ma: «Merci frère, c'est gentil», ainsi de suite, bon fête kii, ainsi de suite. Ma ne ko: «Demain c'est la fête quoi.» Mooy c'était vendredi, jeudi je pense, parce que vendredi mu nekkoon fête bi fii. Après mu dem, ma jël noonu train dem à La Défense pour jënd quelques yére. Ba ma eggee foofu toog, léegi madame wàcc, ay 16 heures lay wàcc, ñëw kër ga gisuma, mais xam naa mu jël enregistreur am doon déglu lan laa wax ci journée bi. Ba mu dégloo lu mu tombel, maa ngi jàpp ay live. Léegi loolu feeñ na ci enregistreur parce que daf may ne audio yi, loolu feeñ ci enregistreur bi. Après mu commencé di déglu, di déglu, ba jékki-jékki dégg sonnerie bi tananana: «Fatima Poissy, Fatima, allo, oui, tu es où?» «Je suis à la gare, attends-moi du jardin», ainsi de suite. Mu mer loolu, comme nee naa ko tu m'attends à la gare, maa ngi ñëw rek. Mu ne way kooku sama gel la, commencé kii xoola yónnee ma audio yi, jéemul sax comprendre. Après mu jékki-jékki sama yére, mu ubbi sama valise, jël ndox def si, comment dirais-je, eau de javel, sama yére yëpp ci valise, mu sotti si ndox ak eau de javel. Bon, man xaw moon sax eau de javel la si des, parce que moom si boppam moom envoyé vidéo yi, mais après j'ai envoyé ça à ma sœur et mes frères. Sama frère si boppam moo ma ne lii eau de javel la si def. Ma ne ko: «Comment ça, eau de javel?» Pour man ndox la, da koy tooyal. Déet waaye mu jël paaka daggati yére benn par benn, tubéy bàyyiwul, t-shirt bàyyiwul, casquette bu ngeen xoolee gis ngeen casquette bi sax bu bees la, bàyyiwul, t-shirt bi bu ngeen xoolee bu bees la, bàyyiwul, yére par yére, casquette par casquette, jasner par jasner, samay dàll Adidas, samay dàll Nike, bu ne mu daggati. Bref, am na benn femme bu ma jëndaloon benn yére HKD à 1500 euros, muy 1 million, pour dafa am xew vendredi bi di ñëw, mooy bi mu leen wonoon bi la HKD bi. Mu jël loolu xotti ko, yére bu jar 1 million, samay yére yépp mu xotti. Mu yónnee ma vidéo yi, vidéo yi mu ngi fii. Après bon, am na ñu ne bu ko wane, mais je vais montrer, c'est pas grave. Après mu toog, mu def lu ko neex. Bon, ba ma yónnee vidéo yi, ma jël vidéo yi yónnee ko sama sœur Khady, yónnee ko sama frère. Bon, man it ma jógee La Défense ne mënuma dem directement à la maison, il faut ma dem police. Bon, noonu ma jël taxi dem à la commissariat, tombeek maa ngi fekk presque ay 21 heures, fekk mu ngi doon taw vendredi démb, jour Korité. Non, pas vendredi démb, on est là, tey la samedi, vendredi, jeudi, jeudi l'affaire bi am jeudi. Ma dem commissariat, fekk leen foofu, nuyu leen, ay ñu ne ma woy, ma ne ko sama soxna moo ma def lii, xotti samay yére, ainsi de suite. Donc là il faut ma am policier yoo xam ne dañ may gunge sama kër, bu ko defee ma mën a dugg foofu jël samay bagage pour mën a dem, parce que xam naa ne may gay kër ga mën na joteeg man. Man du ma ko dóor, du ma ko def dara, parce que yarewuñ ma noonu, du ma ko sama jabar, non, du ma si fekk, mais mën naa egg mu génne paaka, parce que war na ma paaka yi autre problème day am. Mieux vaut ngeen accompagner. Bon, policiers yi xool foofu ne instant bi seen policiers yëpp dañ nekk sur le terrain. Léegi jël sama numéro ak sama adresse, ne ma léegi demal ba wetu kër gi nga toog, après éléments yi bu ñu ñëwee dinañ la woo dugg si kër gi. Ma ne ko ok. Bon, ma dem ba waaj a egg sama kër boobu, maa ngi ànd ak sama frère ma bokk ak ndey baay pour m'accompagner moi aussi, pour mën a constater les choses. Ma dem ba sama angle koñ taxaw di xaar policiers yi de 21 heures ba 23 heures ñëwuñu. Ma woote waat leen téléphone, ma ne leen, ñu ne: «Oui monsieur Babali, on t'a pas oublié, les éléments sont pas encore là.» Exactement, parce que boobu mu ngi doon taw te police fii bu demee fenn intervenir dafay jël temps. Ma toog di xaar ba 23 heures et demi, sama frère bi ne woowaat leen. Ma ne ah, jarul woo, parce que heure bi comme guddi na, police souvent aussi pour mu dugg këru nit guddi, fii xam nga rek dëkk de droit la, nañ dem quoi. Ma jël taxi ànd ak sama frère ñëw këram. Ba démb nekk tabaski bi, sama kër frère laa ñëw fanaan, comme guddi bi yëpp nelaw ma. Après merci sister Fames, merci, jërëjëf. Après ma ñëw nelaw ba ay 15 heures, Bon, comme sama numéro téléphone moom moo ma ko jëlaloon ci kiiwam, comme moom moo jëloon SFR kër gi yëpp ak fibre beeg yooyu, ba may jël puce, au lieu man ma dem wut sama puce bopp, dama ko ne na ko jël sama tur, chaque fin du mois ma koy jox. Ok, léegi lu mu njëkk a def, ay 2 heures du matin, ma jékki-jékki amatuma réseau. Ma ne ko sama frère bi: yow sa kër bi day perte réseau, gisatuma sama puce. Ma ne kii kon moom moo ko coupé, comme si turam la nekk, bu wootee SFR wala du si internet bi rek mun na ko désactiver. Bon, ma gis ne ko coupé na sama puce, amatuma réseau, mais sama kër frère bi am na wifi malheureusement. Bon, ma nekk si di wax ak sama sœur, di wax ak sama yenn nit yu ma jege, ba 5 heures du matin ma nelaw. Nelaw jour tabaski démb, vendredi, ñëpp di tabaski Europe. Ma nelaw ba 15 heures. Bon, bi ma nelaw ba 15 heures, yeewu, sangu, ma ne sama frère bi, parce que boo gisee ma nelaw ba 15 heures, parce que dama ne matinal bi bu ma demee commissariat police, comme nit ñi dañuy tabaski, xam naa dañuy jël seen éléments yi dem garde ji gars yi ci di julli quoi. Boo demee suba bi tamit du ñu am ay éléments, naa bàyyi ba après midi bi. Ma bàyyi ba ay 15 heures ma dem. Bi ma demee commissariat, ne bonjour, j'étais là hier soir, après waxoon ngeen ma seen éléments yi nii kana. Ñu ne ma ok, gis nañ fii sa tur ak say numéro. Donc ñu ne ma léegi nu ñuy def, demal, comme heure bi bëccëg la, boo eggee foofu, comme yor nga caabi, boo ubbee ne da ngay jël sa bagage, moom bu jéemee def réaction, yow wooñu. Ma ne ko ok. Maa nekk sama frère bi, ñu dem ba ma egg si kër gi foofu, comme yoroon naa caabi, yor na caabi, mu changé serrure. Bon, ma laal, gis na sama frère dugal caabi. Sama frère, ma ne ko changé na serrure. Bu ma laalee buntu bas kanam, ndek moom mu ngi ci biir. Bon, mu ubbi buntu bi. Bu mu ubbee, mu ne ma entrez. Ma ne ko je suis venu pour prendre mes bagages. Mu ne woy, prends tes bagages et puis tu sors. Ma ne ko avec plaisir. Dugg xool, jël na sama yére yëpp def ci sac. Comme ni ma gisoon sotti na ndox, pour man ndox kese la. Gis yére yi, eau de javel, yére bu si nekk mu jam ko paaka, daggati. Ma ne ko mais dàll yi daggati. Ma ne ko mais sama passeport xotti. Ma ne ko mais mu commencé: way, prenez vos bagages, sortez. Ma ne ko mais comment ça? Je vais appeler la police, je vais faire le constat. Samay bagage nga xotti ko, qu'est-ce que la laa la def si non? Bon, ma toog ànd ak sama xel. Mu jékki-jékki yëkkati genre benn bâton, filmé naa ko. Sama frère bi di ko téye, ma ne ko non, bu ko téye, dama koy filmer. Bu ma dóoree bâton bi tamit, ëllëg ci biir lu mu ci góobi dina ko gar. Sama frère bi bàyyi ko, mu gis ko maa ngi koy filmer, mu teg bâton bi. Jékki-jékki ne ma woy, sortez, sinon je vais appeler la police. Ma ne ko appeler la police? Moi je suis pas là pour te faire du mal, je suis venu pour prendre mes bagages. Gis naa ni samay bagages yëpp yàq nga ko, du ma génne noonu, wool police. Bon, mu taxaw, ma jékki-jékki sama xol tamit métti na. Ma gis ne que kii bi, comment dirais-je, machine à laver bi, je l'ai payé même pas 2 mois à presque 700 euros. Ma dajji machine à laver bi, bunt bi quoi, ne ko taral dajji. Mu ne hey, tu kii nana yaa ngi yàq samay bagage. Ma ne ko sa bagage, regarde les factures. Facture yi nekkul si yow, si man la nekk. Man maa dem à la Défense, magasin Darty, man maa jënd machine à laver à 700 euros. Sama tur ak sama sant la nekk, maa fay, j'ai le droit, sama alal ma yàq ko. Mu ne mu ngi woo police. Ma ne ko avec plaisir. Mu woo police, taxaw noonu, commencé: oui, police, allez, vous allez partir à la garde à vue avec son frère. Mu ñëw jékki-jékki di laal sama kanamu frère. Sama frère bu ko laal. Ma ne ko bu ko laal, dinaa leen tegal vidéo yi peut-être quoi. Ma ne ko bu ko laal, bu ko laal, li mu bëgg bu ko may, dafa bëgg def affaire, nga dóor ko nga am problème. Sama frère bi génn kër gi. Ma taxaw taxaw noonu rek, police ñëw, ñaari oto minicar police. Sama frère ne way, police yi ñëw nañ. Ma ne ko nañu egsi, defuma dara lu may daw wala leneen. Après bon, police ñëw, mu ne way, c'est deuxième partie, numéro sangam. Police yi sonné, mu ubbi leen ci microphone bi. Police yi yëg. Sama frère bi taxoon ci bunt bi, mu ne même lui, il fait partie, il fait partie, prenez-le garde à vue. Sama frère, ma ne ko taxawel na le. Police yi ne way, monsieur parti pata, qu'est-ce qui se passe? Ma ne ko lui du si dara, c'est moi son mari, on a eu des petits détails. Ñu ne ma woy, on voit tes papiers. Bon, ma yëkkati jox police yi ñu xool. Après ñu ne qu'est-ce qui se passe? Dugg ci néeg bi, ma expliqué leen, ne leen demoon naa commissariat nii kana, enregistreur la jël def dégg audio, mu andi yëpp yàq samay matériel. Police yi ne ko woy, madame, lox nga def fii? Mu jommi.
Jékki-jékki commencé jooy. Ma ne ko waaye jooy kay new la si. Bon, police yi, xam nga rek, ñu ne ma sa bagage nga ñëw pour jël. Ma ne ko waaw. Ñu ne ma jëlal bagage gi. Ma ne ko lii soxlatuma ko parce que lii yëpp poubelle la jëm. Bon, mu toog, mu jooy. Police yi ne ma léegi naa dem commissariat, ma porter plainte parce que amul droit yàq samay bagage, ainsi de suite, te am naa les preuves. Léegi moom xool nañ ko, dóoruma ko, poñewuma ko, laaluma ko. Xam nga, police yi taxaw foofu ba ma jël bagage yëpp, ma wàccee ko suuf. Ma wàcc, xool, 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 gisuma dara lu may yóbbu. Bon, ma jël ko def ko poubelle, après dem commissariat. Bon, ba si kanam ma ne ko ah, boo ko porter plainte mooy loolu. Après nee Kaliphone porté na plainte ay jabaram, amul sens. Ma ne bàyyil ma bàyyi. Après ma ne ko léegi pour il faut ma def divorce. Police yi ñu ne pour bu dee divorce, il faut nga dem tribunal, wax ak juge bi, ainsi de suite, ainsi de suite. Ma lancé wuñu leen, ma leen ok. Ma pare noonu, jël taxi. Ma ne sama frère bi na ñibbi këram, man si laa jël taxi dem sama kër sœur dans le 92, mooy Khady. Ma egg foofu parce que ay 19 heures, toog egg, sama sœur bi yàqal ma li ma lekk, ma lekk, toog foofu ba ay 23 heures. Ma jëlaat taxi, fay 30, 37 euros parce que c'est un peu loin dans le 93, dans le 92 ak fi ma doon ñëw sama kër frère bi. Ma egg sama kër frère parce que ay minuit et quelque ma ñëw. Si noonu mu commencé regretter, woo sama frère bi nekk yéen ñi naan prank, toog leen foofu naan prank. Xam nga, commencé jommi, mu woo sama frère bi nekk Amérique, mu woo sama frère bi nekk Amérique, commencé di rëccu quoi. Xam nga, di rëccu, di jooy, naan Kali daf may ne daf may porter plainte, te bu ma porter plainte damay am problème. Sama frère bi woom, ma ne ko non, du ma ko porter plainte, baal naa ko. Xam nga, ma ñëw tëdd ba tey jii ma yeewu, nijaayam woo ma ak yaayam, dem kër yaayam dal si kawam. Nijaay woo ma ñaan, xam nga, naa xool si njaboot gi. Ma ne ko non, toog naa di muñ depuis 4 at ak lu teg, lu ne la may teg coono si kër gi, may muñ parce que comme jot naa moom doom ba pare. Mais man jigéen du toog di ma enregistré. Waxuma la keroog gis naa mu yëg live Mamita ba Mamita woo ma, mu ne woy, je suis la femme de Kaliphone, ah, Kaliphone parle avec des filles. Ñoom Mamita ne ko Kaliphone a droit de parler avec des filles, c'est un homme, c'est un musulman, il a droit d'avoir même quatre femmes. Gars yi wàccee ko, rusloo ko. Ma ne ko exactement, man musuma lijjanti ku muy waxal, musuma xool téléphone am, parce que souvent dañuy naan qui cherche trouve, qui cherche trouve. Yow amoo dara la wax sa jëkkër, mu ngi wax téléphone. Mais attends, mais fii ban góor moo fi dul wax téléphone? Mais bul fekk góor andi jigéen sa kër wala bett ko say restaurant, mais wax téléphone loo fiir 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 fiir. Yow bu ma waxtoon ak yow sama aawa, est-ce que di nga am nekk ñaareel? Sama aawa moo waroon mer, merul. Man jullit la, am naa droit am ñeent jabar, xaal pulaar laa it moo mooma. Bu doon da nga mer parce que joxuma la sa dépense, bu doon da nga mer jënd lu ma yére, bu doon da nga mer toppatoo ma sama doom, nga wax. Mais da nga mer, maa ngi wax téléphone. Mais man jigéen du ma fontoo si loolu. Bon, tey toute une journée nii jaay mu woo ma, ñaan wax yi rafet, mere nañ ko, yaayam mere na ko, xam nga, moom regretté na li mu def. Fames doy na, s'il te plaît, merci sister. Bon, jéggalu, jéggal ko, am ngeen doom. Ma ne ko li ma muñ dafa bëri, li ma muñ dafa bëri. Fii man commencé guma sama liggéey, mais sama jabar xam na ni lii nekk ci kër gi yëpp maa ko jënd. Muy lal maa jënd, matelas maa jënd. Lal fii nga xam ne nu mu seer ay 800 euros. Lal, matelas, lal 800 euros, matelas 300 et quelques euros, darab ay 45 euros, pas darab, mbàjju 45 euros, darab ay 20 euros, 20 euros, lépp sama xaalis lay jar. Ceeb 30 kilos maay jënd, bidon litre dawlin maay jënd, congélateur bi mu amoon bu ndaw la maa dem darti maa jënd, cuisinière à gaz maa jënd, micro-ondes maa jënd, machine à laver maa jënd. Ba internet bi ko si yaakaaroon, parce que sama vie duma ko étoilé. Dañ ne Kali de dañ ko yor, Kali dañ ko yor. Jigéen musuma yor. Samay virement yépp mu ngi ma am samay preuve. Weer bi du dee te jox ma ko presque 500 euros. Buy jékki-jékki dem weekend kër yaayam sax, ma yëkkati 50 euros ne ko am, nuyul ma ko sa yaay, comme mu ngi toppatoo sama doom. Yaayam seedeel na loolu. Tabaski bii nii, y a même pas 3 jours, dama yëkkati 100 euros ne ko am, joxal ma sa yaay pour na dolli si Si Tabaski yaayam seede na loolu. Jigéen bu mel noonu ma koy dimbali, mu bëgg ma fonto. Non, c'est bon, àdduna yemul fii. Donc man duma góor bu ñàkk fayda ay keneen ak keneen. Am naa ak moom doom, c'est vrai, mais am doom warul tax jigéen bu lay manquer de respect, parce que xëy na ñoom seen culture loolu la. Booy nekk fii duñu jox respect seeni ay jëkkër. Man nag góor laa. Fi ma jógee di Sénégal, ñun suñu culture mooy jigéen day jox respect jëkkëram. Loolu laa xam, loolu lañ ma mooñaale, yàgg naa muñ. Donc je vais vous montrer, hein, parce que dañ ma waxoon bu lone vidéo yi, mais je vais vous montrer, hein, vraiment c'est désolant, mais dinaa leen ko won, sincèrement parler, ni mu def sama yére. Donc ni mu def, c'est abusif, metti na ma, mais bon, sant Yàlla. Je vais vous montrer benn par benn, ngeen xoolal ko seen bët. Donc mu ngi noonu, tourner caméra bi ngeen gis, mun ngeen capturer, ah, man awma problème. Donc lii la njëkk def sama yére, valise bi, gis ngeen. Attends, ma xool vidéo bi. Attends, parce que amul son. Attends, excusez-moi. Gis ngeen lii si poubelle bi, sama yére yi mu ngi nii. Gisoo, man maa ko dem sànni poubelle. Sama yére yëpp a ngi nii à la poubelle laa ko sànni. Maa ngi nii taxaw wane yére yi. Lii maa ko sànni poubelle, mooy ba police yi ñëwee. Yére yëpp a ngi nii ma sànni poubelle, def ko say mbuus. Gis nga yére bi 1 million lay jar, sologuma ko, lépp la xotti, sànni naa ko poubelle. Gis ngeen ko, lii yëpp mu ngi nii. Ba comme am naa jàmm, am naa salaam. Yére gisoo, gis ngeen, paaka la si jam. Non, montre pas, je vais montrer, y a pas de souci, man je passe problème. Balaa beneen nit di ko wane feneen. Samay passeport, gis nga, gis nga samay passeport xotti, t'as vu, mu ngi nii. Donc mu ngi noonu, y a pas de souci. Ndax lan fiiraange dégg audio, sama facture, gisoo darti facture yi ma doon jënd yëpp sama tur, frigo yeeg yëpp, darti bi gisoo lépp la xotti. Mu ngi noonu, mu ngi nii, facture yi sama tur la nekk, lépp benn par benn. Donc mu ngi noonu. Donc gis ngeen, bon, c'est pas grave parce que lii la, àdduna amul solo. Gis ngeen lii maa jënd 600 et quelques euros. Xaaral rek moon leen. Gis ngeen lii 628 euros. Lii yëpp sama tur la nekk. Xaaral naa leen woon ngeen gis Kalidou. Attends, sama tur la nekk. Gis nga bii waat 400 et quelques euros. Gis ngeen 499 euros, yëpp maa ko jënd. Bii 499 euros. Boo xoolee darti dinaa leen woon ngeen gis sama tur, ngeen gis sama tur, ngeen xam pour ñu naan Kali dañ ko yor. Kali, man jigéen musuma yor, te ba yomal xiyaam jigéen du ma yor. Aw ma dara nag, mais xam naa wareefu jigéen ak góor. Attends, xaaral, xaaral, sama tur laa bëgg xool rek parce que nu mu ko xottee dafa jaxasoo, mais bu dee am na fu may gis sama tur, je vais vous montrer. Gis ngeen 629 euros, yëpp bokkul, bu nekk ak facture am. Donc mu ngi noonu. Bon, bref, mu ngi noonu, xotti passeport. Lii samay impôt yëpp mu xotti, impôt 2020, 2021, 2022 yëpp. Waaw, mu ngi nii exactement. Non, yi impôt yi la, c'est pas grave. Sama tur yi laa doon kii. Bon, bref, on passe. Sama yére bi, gisoo, xoola, xoola sama yére yi nu mu ko xottee. Gisoo, xotti paaka karal, jël paaka, xoolal, gisoo, xotti lii yëpp. T'as vu, samay grand boubou, bàyyiwul dara, jël xotti. Gisoo, paaka, yére yoo xam ne yére yu cher. Gisoo, sama frère bi laa àndal nii, mooy génne benn par benn. Gisoo sabandoor, gisoo samay jasneer xotti. Mu ngi noonu. Donc mu ngi noonu. Bof, mënoon naa bañ a wane lii, mais man xam nga rek, balaa ay nit ko dégg feneen, man awma sur problème. Xam nga lu bon ñu ne Kaliphone doon na jabaram wala leneen. Sama yére, gisoo, xotti, xotti, mu ngi noonu. Bof, mu ngi noonu, xotti, mu ngi noonu, mu ngi noonu, xotti. Tu vois, donc mu ngi nii, xotti, mu ngi noonu, xotti. Ah ouais, c'est bien. Mu ngi noonu, mu ngi noonu. Gisoo, paaka caral, xotti sama yére yi baax. Ah, gisoo, gisoo, xotti, gisoo, xoolal, xotti, xotti, gisoo, paaka karal, xotti, mu ngi noonu. Bref, mu ngi noonu. Je vais vous montrer, hein, y a pas de souci, parce que man balaa nit di wax ci Kali, Kali va parler lui-même. Man je passe problème moi. Gisoo, xotti, paaka karal, xotti, mu ngi noonu, xotti. Gisoo, xotti, mu ngi nii, jël. Gisoo sama sabandoor, xoola, xotti, paaka taral. Vous voyez, mu ngi noonu. Bref, mu ngi noonu. Sama yére yi baax, ah, lépp lépp lépp, bàyyiwul dara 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 dara. Lenn daal moo sauvé, mooy yére yi ma soloon. Gisoo, xotti, mu ngi nii, mu ngi nii, xotti, exact, mu ngi nii, mu ngi nii, mu ngi nii. Bon, bàyyiwul dara, xotti. Gisoo, paaka taral, xotti, Mu ngi noonu, ah, c'est bien. Mu ngi nii, mu ngi noonu, xotti, xotti, ah ouais, xotti. Xoola, dara bàyyiwul, dara, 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 dara. Xoola, xotti sama yére yëpp, ah, yére yi baax, macha Allah, mais yëpp laa sànni poubelle. Mais heureusement yére la, du sama bakkan, parce que am na démb ñoo xam ne agressé nañ leen Sénégal, ñu dee. Man bu ma amee ñuy xotti sama yére, mën naa jëndaat yére, sant Yàlla. Mu ngi noonu. Donc mu ngi noonu, gis nga ko, xotti. Mu ngi noonu, xotti, paaka karal. Xoolal, gisoo, casquette jam paaka, xotti. C'est bon, ok. Mu ngi noonu, beneen encore, ubbil. Ouais, mu ngi noonu, mu ngi noonu. Bon, ma ñëwaat dàll yi aussi, t'as vu, dàll, samay dàll yi ma jënd ay 150 euros, 100 000 CFA, jam paaka samay dàll. Dàll yëpp laa sànni yëpp, mu ngi noonu, sànni, tu vois. Mu ngi noonu, xotti, paaka jam taral paaka. Bon, mu ngi noonu, samay dàll yëpp xotti. Bon, mu ngi noonu, ok. Elle m'a rien laissé, du dàll, du yére, document, lépp mu ngi noonu. Getzner bi, xoola bi, yére bi, femme bi ma ko jëndal à 1 million franc, nii la ko def. Solo guma yére bi, ah, solo guma yére bi. Waaw, jeget, xool leen jeget yi, xotti. Ouais, dara la bàyyiwul, jeget, xotti. Ah ouais, ah ouais, ah ouais, c'est ça. Mu ngi noonu, xotti. Mu ngi noonu, gisoo, xotti sama jeget encore, xotti. Ah ouais, t'as vu? Xotti, tu vois. Ouais, lépp la xotti, lépp, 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 desewul dara, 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 dara. Xoola yére, xotti. Ah ouais. Ah ouais, c'est bien. Mu ngi noonu. Donc gisoo samay document, xotti, yére, gisoo, xotti, jegeti, lépp, dara la bàyyiwul, dara, dara. Mu ngi noonu, document, xotti, xotti, yëpp xotti. Waaw waay, mu ngi noonu. Mu ngi noonu, sama passeport, xotti, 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 xotti. Bon, mu ngi noonu, sama passeport, xotti. Bof, bref, mu ngi noonu. Bon, am na loo xam ne bëgguma ko ne, waaye fii ba police di ñëw, ainsi de suite, am na loo xam ne bëgguma ko wone, si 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 si, bëgguma wone image am. Xoola ba si néeg bi, sama dàll, xoola, xotti, dàll carax, xotti. Bref, mais amul solo. Ah, bëgguma wone image am, mais am naa image am. Ah, fii la duggoon ci live bu Mamita, dinaan way Kaliphone c'est mon mari, pati pata, di way la, je sais pas. Mu ngi noonu. Ben bref, donc mu ngi noonu. Mais sant naa borom bi, heureusement ay yére lañu xotti, ay dàll, ay t-shirt. Sant naa sam borom, du man lañu xotti. Xam nga Yàlla bés bu ne da lay bëgg.